Mu ne gannaaw ren jii lan natt marché aloom gi, bu soobee Yàlla buñ ko fekkee ba suuf gelaw, fàttali ma ko nu natt ko. Bi nu demee ba suuf gelaw, jamono yooyu Matar Jaxate mooy président communauté rurale mu sëñ Saliou. Bi nu demee ba suuf gelaw, ma dem fàttaliwaat ko ko, mu ni waaw baax na, wool ma Mbaw. Nu woo Mbaw ba mu ñëw, mu ne ko bayal boobee ca xàbbaan saw, demal xool ko, su fekkee man na liñ ci bëgg muy marché nga ñëw. Mbaw ñëw wër ko, jóge Mbàkke soyomeet. Bu mu ko wëree ni ah fii de baax na, dem ci Modou Gaye ne ko fii de baax na. Bi ñu demee ci sëñ bi wax ko di ko foofa de mën na marché baax na. Sëñ ba ni bon nan ko borné. Marché boobu Mbaw moo ko borné. Bi mu paree nu jaay ko jamono yooyu.
Mooy marché dégg bi.
Mooy marché dee bi. Jamono yooyu Ndaam Gueye mooy chef de village bi.
Ndaam Gueye, waaw.
Waaw. Moom it noonu la fa demee. Sëriñ bi yëbul ci loola. Defal nu fa jàkka, place yoo xam ne trois fakal la. Ban fa jógee, nu jox ko taalibe yi. Jëmmi maal ba maag ko ni wax Cheikh Cissé, nu taxaw ne Ndaam Gueye lii nag moom maal bi moom du génn jigéen ñi koñ bi, ndax ñoo fi dëkk, ñoo fi jaay, dimbale leen du rek nu jox leen ko. Yàlla dogal na jigéeni koñ bi lan jox jëmmi maal ba. Kenn kenn ku leen rax amul ca jamono yooyu booba Ndaam Gueye.
Loolu ban at lay war a toll?
Boobaak léegi toll na ci 20 at de.
20 at.
Waaw, yu teg. 20 at yi teg na. Waaw.
Waaw.
Bañ ca jógee, Ndaam Gueye nu dox diir bu gàtt, nu jëlee ko fa indi fa chef de village bu ñuy wax Daam Kebe. Moo remplacé Ndaam Gueye ci jamono yooyu nuy defar kaas bi. Daam Kebe moo fa nekk, waaye Ndaam Gueye boobu moom daama ko wóotu. Daam Gueye ñëw, nu boole kook man. Daam Kebe it man mii lañ ko boole loon. Ñoom ñëpp noo bokkoon liggéey, bokk commission maye kër yi, ndax man mi ci la ma sëñ bi boole woon. Kër sëñ Tuubaa googu ci jumaa ji, jamono yooyu booy dugg ci biir sa loxo càmmooñ, néeg bi ngay njëkk a jot moo nekkoon sunu néeg, nekkoon sunu bureau. Sëñ Saliou joxoon na ko. Yor sunu lépp nag. At mu jot moo nu jox dund ceeb, jox nu pep, jox nu suukar. Dara lun masawut amul. Tabaski bu ñëwee dana yëkkati kenn ku ne jox la xar moo xam ne doo ci soxla 80 000. Doo ko ci bëgg. Màggal waxee su ko sëriñ bi, commission boobu mu sampoon lépp lépp, commission bi sëñ bee ko yore woon. Saal Jang moo ne woon suñu jëwriñ, di ko baax, di ko bëgg sëriñ Saliou, waaye nag noonu rek lay mën a mel. Ndax
Jamono yooyu de xanaa sorewut ak jamono yi ñuy kii, parce que maa ngi dégg nga tudd ci sëñ Thierno Bousso, xanaa sorewut ak jamono bi ñuy rëdd Mbusoobe fii ci kaw.
Jamono.
Jamono yooyu xanaa sorewut ak jamono yi ñuy rëdd Mbusoobe fii.
Waaw, maanaam
ay Sall Jaxateek gaa yooyu ak ñoom Maam Góor Fall ak ñoom Abbas ak Abbas Ndiaye.
Sore woonu Abbas Ndiaye tudd daa ko Mbusoobe yor Touba Njaaréem ba tey.
Touba Njaareem, waaw.
Nun ñii dem nañ fa maye fa ay kër. Sédd leen nañ fa ab ceeb ci jamonoy Ndaam Géey booba. Maam Góor Faal moomu mooy délégué ba.
Maam Góor Fall, waaw.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom it dafa jiitu.
Waaw, moom ku baax la.
di ku baax Di ko taalibe ak Cheikh Niang.
Ay Seex Ñas.
Bon, noonu la mbusoo ba demee woon. Foofa it bi ñu demee ba Ndaam Géey jóge fa, sëñ Thierno Bousso mii ma lay wax moo ko remplacé foofee ca mbusoobe.
Waaw, sëñ Thierno.
Sëñ Thierno di mag, yëkkati Abbas teg ci wetam Abbas Ndiaye.
Abbas Ndiaye.
Abbas it matale lépp nag, di ku baax, di ku taalibe. Mbusoobe moom noonu la fa demee woon.
Jërëjëf, jërëjëf, leer na. Kon maa ngi nuyu itam sama baay bu baax boobu, Baay Njambe Saaw, maa ngi koy nuyu ak sëñ Thierno Diouf. Su ko defee kon ñu daal di dem ci waxtaan bi. Yaakaar nañ ne kon Touba Ndiarème moom dëkk la bu sëñ Saliou bëggoon, dëkk la boo xam ne sëñ Saliou tam def na fa lu bari ci côté hôpital ak côté courant. Léegi tey Baye Amary Diouf, du ñàkk looy dolli ci kàddu yooyu. Ñu fàtte mbokk yi rek, ci kanam tuuti mën nañu jaar ci Baye Amary, ma ñëw ci kanam tuuti, mën nañu jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08.
Loolu de
Su ko defee rek, comme dafa xaw a kii, ndox mu xaw a sedd ngi noonu, su ko defee dana baax ci ab séréer, xam man nag tukulóor la ajo. Bisimilah Baye Amary.
Waaw, man de am na lu ma ci fekke. Baye Saliou di fekk naa mu reyu nag. Ay nag ah.
Samp saakuy ceeb, bidon yi diw. Lépp gis naa ko ci Daaru Tamsir. Waaw, sa di ko joxe.
Daaru Tanzil mooy Touba Ndiarème.
Waaw, mooy marché diig bi. Waaw, mooy ma fi ñuy wax marché diig bi, loolu de fekke naa ko. Waaw, loolu lépp da Baye Saliou defal nañu ko. Ndax dimbale nu, bëgg nu. Ku fa nekk Baye Saliou da la bëgg. Te Baye Saliou day njariñal ñëpp. Ku rib taalibe ak ku Yàlla bind sax laay wax, Baye Saliou defar na la. Ku Yàlla bind ku ne Baye Saliou defar na la.
Waaw.
Baye Saliou dafa yaatu. Yaatal lépp lu mat ci doomu aadama, Baye Saliou defal na ko doomu aadama. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal bam nu. Jërëjëf.
Gis nañ ne Daaru Tanzil foofu ñuy wax Touba Ndiarème mooy Daaru Tanzil, jamono yi dañoo am ay jafe-jafe lool ci wàllu ndox.
Waaw, loolu dëgg la. Fii nu toll nii, aw maru mettee fa am. Man de sama kër, Yàlla daa dogal robinet ba fa nekk moom musta manqué ndox. Su manqué ndox rek Touba amul ndox. Waaye dañuy ñëw di fa root ba ay minuit, 1 heure, 2 heures, nit ñi dañuy root. Manqué na ndox jamono yii moom, mar am na fa wu méttee métti moom. Looloo noo ngi ñaan képp koo ci xam ni kilifa nga te mën nu ci dimbali, ci xalifa général ay tàmbalee ci maire Abdou Lahad Ka. Nan nu ci jàppale, maroo metti na lool ba yegg ci lool. Maanaam ndox moom amatu fa moom, seeboo man la nit ñi sonn nan, mar nan trop trop trop. Loolu am na fa moom.
Léegi bi jafe-jafe ndox yi commencé ak léegi, ñàkk ndox bi ci ñaata weer lay toll wala ñaata at?
Yàgg na, ndax fi mu ne nii bi màggal jàlleeg léegi. Seeboo man la maasiwul, jafe-jafe ndox am na bi màggal jàlleeg léegi ba léegi noo ngi ci jafe-jafe ndox bi.
Avant màggal amoon ngeen jafe-jafe yooyu?
Avant màggal amoon nañ jafe-jafe ndox. Mais bi màggal jàllee dafa continuer. Fi mu nekk nii moom ndox moom manqué na bu metti Touba Njaaréem.
Mais xamagu leen lan moo sabab jafe-jafe yooyu, ndax ci forage yi nekk foofu la, wala ndax lan moo ko war a sabab daal? Ndax comme moom daan amoon na ndox, jekki-jekki am ay jafe-jafe ndox, war na mën am lu ko sabab loo xam ne bu fekkee ne tey autorités yi danañ leen lay, dinañ am lu ñu leen mën a wax ni nanga ma ko waral.
Waaw, loolu nga wax dëgg la. Man de li ma ci xalaat, ñi nga xamante ne ñoo koy saytu danoo waroon a topp wan yi, contrôler ko, xool ko. Am na màggal goo xam ne bi ndox demee ba amul jafe, maag Kaang Mbaay mii ma lay wax délégué quartier la woon, nelaw na léegi, maag moom a ànd nu taal sunu oto wër wan yi. Bi ñëwee ba ci wan boobu ci kër Sëñ Tuubaa gi, bi ñu ko wàqee xool ko, danoo fekk du tëj ko. Noo ko ubbil suñu bopp, bi ñu ko ubbil ndox ma, maanaam ndox ma manquéwul ci màggal gi ba màggal jeex. Bon dafa mel ni kilifa yi ñoo war a vérifier wan yi. Loolu nag moom liggéeyu Thierno Ndiaye la ak ñu yor forage yi.
Mais lan moo tax ñoom, est-ce que ñoom ñu ngi ciy jéem a def effort? Ndax ban ñun suñu émission bi bokk na ci li ko sabab mooy lu mel noonu, waxtaane jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci quartier yi. Mais Daaru Tanzil moom ma même yéen sax da ngeen wax bañ màggale pare, mais avant màggal ba léegi nit ñi dañuy jàmbat lu mel noonu. Ndax ñoom ñu ngi ciy dox ay jéego wala xalaat nañ ci dara, dañuy toog rek?
Waaw, ni ma ko gisee daal, Thierno moom mi nga xamante ne mooy chef du village bi, mi ngi dox ay jéego, parce que nag wax dëgg Yàlla, buñ dee wax te Yàlla tax, jàmbaar la ci wet googu. Ndax lépp lu muy lijjanti, poosam du ko fekkee, dooleem du ko fekkee. Lépp lu muy yëg nii it am na, buñ ko ko waxee dana taal otoom ñëw taxaw. Su dee lu mën a faj ci saate da koy faj, bu fekkente ne nag lu mu munta faj la, dana ko yóbbu fan koy faje, déclaré ko fa, waxtaan ak ñoom, siiwal ko fa. Moom mi ngi ciy dox bu baax a baax. Chef de village bi.
Ñu fàttali mbokk yi rek, tey maa ngi ànd ak Baye Xabaan Sow ak Baye Amary Diouf, ñu nekk ci rajo Baol Média. Tey ñuy waxtaane Daaru Tanzil, ñu gën ko xam ci Touba Njaareem, di dëkk boo xam ne dëkk bu Serigne Saliou bëggoon la, def fa lu bari nag, bàyyi fa itam mag ñu baax ku ci mel ne Baye Xabaan mi ak Baye Amary mi ak ñeneen ni mag ñoo xam ne ñi ngi fa. Ñu ngi ciy waxtaane nag jafe-jafe yoo xam ne ñoom ñu ngi ko fay dund. Ñuy xamal rek émission bi li ko tax a jóg mooy quartier yi, jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Duñ fi ñëw pour ne dañuy weer nit ki wala dañuy saboter nit ki wala dañuy diingat mairie wala dañuy diingat chef de quartier wala chef de village, waaye kenn ku ne am nga sañ-sañu la ngay dund ci sa koñ nga reeteet ko ngir mu am saafara, ndax wolof dane reeteet reyul jaan waaye feeñal na ko. Kon loolu mooy sababu émission bi. Moo tax mag ñi ñëw fi nga xam ne ku ci nekk Wax dëgg Yàlla nattu ma sayaat, waaye war na am lu toll ci 80 at ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw fi. Ndax ñoom booy xool tey, ñoom xëy na satala gu ñu jàppe ak ndox mu nu jullee ñàkkuñu ko, waaye nag am na ñeneen ñu dëkk ca koñ ba ñoo xam ne am na ay jafe-jafe. Ndax tey keroog bi ñu ko defee waa fële, waa Ndindi, ay sëriñ daara sax woote nañ ne ñun dañoo yor daara fii. Am na ku woote ne tabax na tabax boo xam ne nii tabaxam ba maanaam mool ya kenn xamul ni mu yàggee ndax ñàkk ndox mu mu ko roosee. Kon kooka tey bu bëggee yëkkati terrasse wala mu bëggee yëkkati étage dina metti lool ci moom. Am na ci koo xam ne nee na dafa amu xew, waaye am na jafe-jafey ndox ba day xalaat sax xewam yi nan la koy doxalee. Xam nga dëkk bu mel ne Touba nag jafe-jafe yu mel noonu di fi am, loolu lu mat a bàyyi xel la. Su fekkee ne politique la, na ci gars yi bàyyi seen xel. Bu fekkee sabotage la, jàpp naa ne nit ki warul di saboter njabootu Sëñ Touba. Te nag mbir mi da nga koy xool, doo da ngay xalaat ndax sabotage la wala mbir nit moo bëgg yëf yi tax mu teg ci ay gàllankoor, wala ndax nit ki moom moo fa nekkoon jóge fa teg ci ay gàllankoor. Loolu yëpp ndax da ngay xalaat, ay nit lañ rek dañuy xalaat. Ndax comme tey tuyau boo xam ne doon na xelli ba mu jàgg mu jekki-jekki ne karaj ci waxu Baye Xabaan Sow, ñu dem tijji xool gas gis ne dañoo tëj wan bi. Loolu moom wax dëgg Yàlla cin fuqut ba nut yax ba ca nekkoon génn war naa jommal keneen ku dul man. Su ko defee rek Baye Xabaan, yaakaar nañ ne waa Touba Ndiarème ñu ngi déglu te yow yaa tax ñu ñëw fi. Ubbil nañ ligne bi 88 628 19 05, 88 628 19 05. Li ma waxoon nag keroog bi ñu fi dalalee waa Ndindi, nit bu fekkee ni jóge na ci koñ ñëw ci rajo bi ngir yéen tam yéen a koy soutenir, parce que moom coobarey boppam kese indiwu ko fi. Ndax nee naa la mag la, mag moom satal lu mu ñàkk-ñàkk ndox Yàlla mën na koo dimbale bu taxawee sax am dina am taalibe boo xam dina ko mën a duyal satal ak ndoxam gu mu jàppee wala gu mu sangoo wala yooyu. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Daaru Tanzil, yaakaar naa bii mooy maintes fois ñu def ci émission, ñu ngi leen di bàyyi xel. Ubbi nañ ligne yi 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Tey daal maa ngi ànd ak Baye Xabaan Sow ci émission xew-xewu bés bi ak Baye Amary Diouf. Su ko defee itam foofu di Touba Ndiarème, man dégg naa fa ay histoire bu am solo boo xam ne vraiment jar na rek sëñ Saliou rek jar na ñu taxawu ko. Ndax ku ne xam na ne sëñ Saliou ba yërmande gu mu am ci doomu aadama, moom yërmande moom foo ko takk weesu na ko. Man mii wax ak yow nii xëy na xale laa, mais yóbbu naa fa daayira maintes fois. Nga jàkkaarloog moom ànd ak xale yi, daayira xale laa fay boor, nga xam yërmande gi nekk ci moom. Tey bu doon tey lii ñi fi ne wala ñi nga xam ñooy autorités yi topp nañ loolu, bu fekkee ne lii du seen tayef topp nañ loolu, yaakaar naa lu mel nii ak ni mu bëggee njaboot ak ni mu amee yërmande jóge fi ak njabootam di dund ci ay jafe-jafe yoo xam ne ci wàllu ndox, man jàpp ma ne loolu lu war a mën a nekk la. Te nag mbir muñ mënta saafara amut, ndax tey foofu mënuñu ne ay forage wër na ko ba pare ñu mu am jafe-jafe yu mel noonu. Vraiment loolu tam lu mat a bàyyi xel la. Kon nañu bàyyi xel waa Touba Ndiarème ci seen jafe-jafe yi nga xam ñu ngi koy dund ci wàllu ndox. Su fekkee ne sabotage la, ki koy def na ko bàyyi. Su fekkee ku bëgg mbir mi la, ki koy def na ko bàyyi. Su fekkee ne ku fi nekkoon la bëgg ñu jëlaat ko pour ñoom diw bañ fi ne, parce que même suñu rajo yi sax loolu dafay ama day am ñoo xam dañ naan ba ma fii ne yëf yi doxoon na, buñ sañoon buñ fi jógee yëf yi du dox. Day am ñoo xam dañ koy wut tax ñuy saboter, yooyu amul njariñ, nañ ko bàyyi. Mbir moom suñ borom ba mu fi jëlee yonent bi teg na fi ñeneen ñoo xam ne nii ñoom ñoo fi nekk. Dëgg la, wuutu yonent bi jafe na, waaye teg na fi ñoo xam ne nii ñooy doxal la yonent bi doon doxal, te lislaam ji dafa gën a jëm kaw. Nekkuma ci mbir wala soxla naa mbir warul tax mu am ay jafe-jafe. Su ko defee lu ngeen di dolli ñu wéyal waxtaan wi, ndax yaakaar naa jafe-jafe ndox yooyu du lool kese xanaa moo fa am. Am na lu jëm ci wàllu sécurité, wàllu kaaraange, mën na am tam leneen lu jëm ci wàllu courant bi, comme jamonoy sëñ Saliou xëy na boobu ba léegi maintenance ak yenn yi dina ci am ba xëy na poto lampe yu daanu yeeg poto lampe yu coupé yeeg yooyu, parce que léegi gis naa Touba ndegam maire bi dafa xaw a yonjax ci anam yu bëri wala anam yoo xam ne ni peut-être lu ñu war a def la dañ cee xaw a yonjax. Gis naa ne yenn saa yi xale yi ñooy taxawal ay daayire, ay association ñëw ngir defar seen lampi koñ. Baye Xabaan wala Baye Amary, du ñàkk lu ngeen dolli ci li ngeen fi jot a tënk wala leneen loo xam ne ni xalaat ngeen ne bu ngeen ko fa waxee kilifa yi ñu ngi leen di déglu, parce que rajo bi kilifa yi ñu ngi koy déglu, ñu taxaw ci.
Waaw, loolu nga wax ci làmp yi ak poto yi daanu, loolu moom am na fa, mais buñ ko waxee chef de village day jóg sol aw dàllam. Wax dëgg Yàlla defar nañ ci lu bari, ndax man mii bi màggal gi jubsee daf maa woo téléphone Ni ma xabaan génnal ci biti wër mbedd yi, làmp boo ci xool xam ni tëkkul, woo ma wax ma ko, nu defar ko suba. Ma génnal sama bopp sama kër, topp mbedd yi ba mu daj, bind yépp yoo xamante ne bii di poto bu takkul ma bind ko. Woo ko téléphone ne ko ligne sàngam, quartier sàngam am na làmp bu takkul ba mu daj. Làmp yooyu moom monte na ci làmp yu bees peq ba yépp a ngi takk. Poto yooyu daanoot wax dëgg bu mu ci yëg yëkkati nañ ko defar ko moom Thierno bi chef de village bi. Li nga xamante ne daal mooy sunu jafe-jafe sécurité moom, maam sécurité moom nun man de su ma reeree sama kër bu minuit jotee ñemewumaa génn sama kër. Sécurité ba moom amuñu ko noonu. Sunu koñ bee moom wax dëgg am nañu jafe-jafe sécurité. Képp koo xamante ne am ngam xer baa nga amoo nag doo nelaw. Doo nelaw de, boo nelawee rek boo xëyee da nga wëri.
Te làmp yaa ngay tàkk.
Làmp yaa nga ne ràññi.
Courant kay moom.
Waaye ku amum xar laa la ne baa aw nag yeew ko. Nelaw di yandoor boo xëyee da nga wëri. Bon sécurité moom wax dëgg Yàlla manqué nañ ko nun waa Touba Njaaréem bu metti nag, manqué nañ ko bu mettee metti. Bu mettee metti.
Léegi loolu lan moo ko sabab? Ndax dafa bari tabax yu yeggul wala? Ah, Baye Amary daa am loo ci dolli?
Waaw.
Ah, ci bisimilah jege.
Tabax yu àggul moom am na ko. Waaw, loolu lépp moo indi jafe-jafe yi. Waaye courant moom doy na wax dëgg Yàlla, Thierno jàmbaar la ci moom.
Jegel tuuti micro bi.
Courant moom doy na wax dëgg Yàlla. Waaye nag tabax yu àggul yi moom foo dem am na fa, mënut a ñàkk. Te ñi jubadi itam mënut a ñàkk. Ñi jubadi moom mënut a ñàkk. Waaw, ndax koñ boo dem am na ñuy jub ñuy jubadi. Loolu moom ak tabax yu àggul yi moom mënut a ñàkk.
Mais kàccoor yi nga xam ne ñooy def loolu, ñoom fa lañ dëkk wala dañ fay?
Ah, mën nañ faa ñëw. Mën nañ faa ñàkk a dëkk. Waaw, waaye fu koñ boo dem rek ànd foog am ñuy jub ñuy jubadi. Waaw, loolu dafay am. Waaw, looloo fa ne nag. Maanaam am na ñeneen ñu ko mën a defee feneen. Ñëw fa.
Est-ce que waa police ak waa gendarmerie def ngeen déclaration ci ñoom?
Mën nañ koo def, ndax boo ko defee boo bu heure bi nuy koy def doo ko yëg. Ndax mën ngaa tëdd ba guddi ñu fab sa jur bët set nga dem déclarer, du tax nga gis ko. Ah, doo ko gis. Doo ko gis, loolooy jafe-jafe.
Mais foofu amul ay raafal ci guddi gi, ay ramas ak yooyu?
Ramas bariwu fa de.
Loolu moom.
Ayo, bàyyi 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 xaba.
Suma raab.
Waaw, bàyyi xaba, nga ne lan ngeen manqué?
Raafal boobu.
Ay ramas.
Opération police ak gendarmerie. Man de baa fa dëkkee ak léegi mosuma gis oto police dugg fa ba gendarmerie nu ni dañuy opéré, dañuy raafal tey. 20 at yi laa la wax de. Gisuma ko fa. Kooku moom dañ koo manqué. Noo ngi koy def ci biir dëkk bi nag xëy na, mais Touba Njaaréem moom oto police nga nële ba gendarmerie noo ngi raafal. Gisuma ko fa. Mosuma ko faa teg bët man guddi. Te nag maa nekkoon délégué quartier ba, li sëñ Saliou ne xalifa général lépp. Maa nekk délégué quartier ba, loolu Thierno Ndiaye yor, man mi maa ko yoroon. Waaye mosuma koo teg bët. Waaw.
Kon su ko defee kilifa yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu, waa Touba Njaareem ñi ngi jooytu mbirum sécurité. Yaakaar naa boo paasee Touba Njaareem jëm ca côté Daaru Sow, foofu itam bari na ay yu mel noonu yu fay am. Ndax yenn saa yi ñu ne jàpp nañ, agressé nañ ba benn taximan. Foofu sax ñaare dañ fay ragal dem guddi. Agressé nañ borom taximan wala borom Jakarta. Ndax maa ngi fàttaliku sama benn jarbaat ci seen côté yooyu, boo paasee garage bees bi. Chauffeuru taxi la, ci lañ ko yeew ci génn ci otoom, yeew ko sànni ko ci miir.
Loolu daal moom sëñ bi, ñàkk sécurité moo ko waral. Sécurité ci bo maanaam sécurité daal amul Touba Njaaréem. Dama laa wax ne la man mii bu ma reeree minuit xalaatuma génn di doxantu. Te war naa koy def, ñeneen ñu mel ne man war nañ koy def, waaye ñemewuñ ko de. Ñemewuñ ko foofu ci tool maanaam sama këru bopp man.
Waaw.
Ci koñ bi nit maanaam jigéen aw na fi di dem nii dajee ay agresseur nu nangu portable am.
Ci guddi.
Dóor ko pes ci sama koñu kër.
Yan heure la woon?
Loolu yeggul de, ay boor yi 10 heures dong 11 heures. Guddiwul. Dama la ni doxantu Touba Njaaréem moom minuit man xabaan ñemewuma ko.
Keneen ni ñëwu
Léegi tey su ngeen di am ay gan nag, ay gan yoo xam ne dañuy jóge feneen di fa ñëw.
Gan guy ñëw da ngay jël taxi. Da ngay jël taxi. Baa nga woote bu fekkee kër gi nga jëm am na sëfoor. Man samay gan ku ci ñëw da nga may woo, maa ngi oto. Sama doom a ngi oto. Boo ko amul, boo wàccee ci gaz bi taxi ngay jël, waaye dox moom kenn xalaatu ko. Kenn xalaatu ko nag, loolu moom kenn xalaatu ko. Dox ñëw nii kenn xalaatu ko. Taxi rek ngay jël.
Am na solo. Xam naa léegi waxtu wi jeex sax, ñu ngi ci une heure benn minute. Tey ñu ngi dalal Baye Xaban Sow Touba Ndiarème ak Baye Amary Diouf. Ñu fàttali nag ci tey ki mool émission bi, maanaam li ñuy wax réalisé, mooy Baye Cheikh Gaye Ridial. Wax nañ fi ci histoire Touba Ndiarème, wax ci jafe-jafe ndox ma, ñu ngi wax itam ci sécurité. Ku ci am lu muy dolli mën nga woote ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, bisimilah.
Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar. Baye Xabaan, ñu ngi koy siyaare.
Baye Xabaan, wax la.
Noonu la koy delloo.
Baye Amary, ñu ngi lay siyaare.
Waaw, ñoo ngi la koy delloo.
Déglu nañu waxtaan wi, am na solo lool. Ni ngeen ko waxee rek, man de wax dëgg Yàlla xam naa ne diir ñoo fi nekkee ba léegi lu fi am lu ci bëri du lépp lay xam, waaye dinaa ko xam bu ma xëyee. Waaye gis naa ne day seen de laa mat a dégg ñu ne dugg nañ ci muy jamono yi feebar bi fi amoon, ñu mu tuddati, bañ naan bu kenn génn. Feebar boobu daal bi mu amee mas na maa gis police yóbbu fi nii am kum fi jël yóbbu ko. Muy bañ naan
Mooy jamonoy corona bi.
Voilà.
Waaw kañ.
Jamonoy corona bi lay wax.
Corona de wax dëgg Yàlla moom jërul ramas.
Musuma gis naa ñu dugg fi de. Waaye lu loolu gisuma ca booba de dugg nañ fi. Looloo ma jaaxal nag. Waaw, jamono yooyu ñu ne bu kenn génn, ñu dawal seen oto ñëw fi ba jàpp fa ay nit yóbbu. Waaye lu dul loolu ñoom jaaruñu fi. Lu ma jaaxale loolu jaaxal na ma. Gis naa ne nag bu fi problème amee moom, bu ñu wooyee waa camp ba dinañ ñëw di def intervention. Waaye jikki-jikki def patrouille bi wër moom néew na lu ma dégg ñu ne def na ko fi, ndax dégguma ko. Agresseurs yi nag moom lu wér la moom. Ay Jakarta amoon na fi agressé ba ci jamono ca ginnaaw sax am na borom Jakarta buñ fi jàppoon ba sonal ko taal moto ba. Jamono yi la xaw a wàññiku. Waaye nangu nañ fi bëccëgu ndara kam ay une heure et quelque, 2 heures moins. Sama jigéen nday ñëngi jël ñaari portable am, jël xaalisam. Fii la am. Waaw, muy doomi meer ñëngi fii lañ ko defee Touba Njaareem daal tam ji fii. Wàllu ndox mi nag luñ la ci wax rek am na ci lu des. Te pencum sëñ Cheikh Waalo googu ak fi nga xamante ne fa la réservoir ba nekk. Motut 500 mètre. Te ñooñu ñëpp côté yi la ñuy root.
Oh, Baye Cheikh dagg na. Mais nag sëñ Xabaan, nii ko Baye Cheikh leerale dinaa ko bëggee. Kii de xanaa war nga koo xam, Touba Ndiarème la dëkk de.
Baye Cheikh moomu.
Xam naa ko.
Ah.
Ah waaw, maa sa waay xam naa ko.
Ibrahima, Ibrahima.
Xam naa ko.
Ibra ma def ko waru kii Ibra kaay. Léegi Baye Cheikh ni mu ko leerale, man xam nga loolu, xam nga ñi nekk ci mbojj mi ñoo la mën a wax ni dugub ji toll.
Waaw.
Man danaa jot ay audio, dinaa jot ay appel. Mais yéen a gën a mën parce que yéen a fa jógee te looloo leen tax a jóg. Yéen a war a gën a mën a leeral. Fii rajo la, dañuy leeral. Amut fi lenn loo xam ne danañ ko wax pour di nga nit ki wala pour wàcce nit ki wala yooyu. Waaw, lu mu gën a leer rek gën a baax ci ñi ñu déglu. Bisimilah.
Xam nga loolu Baye Cheikh wax. Moom it dañ koy sant te di ko gërëm ndax lii lépp mooma. Danoo bokk koñ ba, bokk dëkk ba, ca dëkkin wa rafet na lool. Ñëpp la ubbil, ñëpp lay accueillir. Baye Cheikh góor ak jigéen ñëpp la yemale. Ku mu ci toogal boo jógee ci moom da nga yokk ba xam ne yokku nga. Bon loolu mu wax dëgg gu wér la. Koñ ba moom sawaay li coow li bari bari bari, man Modou Xabaan day sécurité moom amu fa, amu fa de. Te yàgg na nag, ay at la, du ay weer, du ay fan, du ay weer, du ay fan. Sëriñ bi nag moom wàcce na, muy sëñ Saliou, defal nanu leer goo xamante ni foo toll yaa ngi gis sa bopp, muy ay làmp. Ndox meet fan yi la commencé manqué, waaye doy na sëkk. Waaye nag wàllu sécurité moom amul Touba Njaaréem. Fu minuit jotee, minuit booy génn yaa ngi geesoo.
Ba xam am na.
Waaw, ba xam am na ko lay toppam Danger la.
am na Assane Seye bu la topp.
Danger la. Bu minuit xasee jot, génn fa moom di dox moom danger la.
Ndax amul benn sécurité. Loolu moom lu am la. Ba loolu passé nuy nuyu Baye Serigne Cissé.
Mais kii tey ku mel ne Baye Thierno Ndiaye moom mi ngi xam, mi ngi yëg loolu.
Baye Thierno Ndiaye. Dara ump ko fa.
Mais ndax mi ngi ci def ay effort?
Mi ngi ciy def ay effort. Ndax lépp lu mu ci yëg, li ma la wax, day taal otoom. Dem fa, su ko waree faj da koy faj ci saase. Bu fekkente ni lu muy jàllale day daal di jàllale message ba. Nu taxaw ca, bu dee police, bu dee gendarmerie. Foofu moom. Wax dëgg nag moom kenn mënu ko fee sikk.
Moom Baye Thierno.
Thierno Ndiaye chef de village. Jàmbaar la lool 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 ca koñ ba. Lu mu man ma ngi ko fay def ak lu mu mënul. Ci wàllu sécurité ak ci wàllu ndimbal. Xam naa ne képp koo xam ne dangaa wàññi ko baa nga am xew jàmm. Otoom dana fa gaare, dana fa def lu mu war a def.
Maanaam day def ay social daal.
Saako ceeb bi kay day dàqe moom.
Loolu de moom sama mbokk yu njaayee ni.
Ah waaw, boole ceeg poosam lay lambin nag. Loolu
moom du ñàkk sax dinaa ko invité fi. Xam naa ne su ngeen demee nga ne ko sa sëriñu Njóobeen bi ci rajo bi. Xaw ma nag da xam naa bu ma ko bu may dégg nii moom.
Waaw.
Njóobeen yi mooy doon sëriñam, waaye bu ñu gisee moom mën naa doon sama sëriñ. Dinaa ko invité ñu waxtaan ci, parce que itam ni ngeen def am na solo.
Waaw.
Ñu waxtaane jafe-jafe quartier yi. Taxul nga diingat maire yi, taxul nga diingat chef de quartier wala délégué de quartier. Ndax ñu ñëpp benn lañ.
Dëgg la.
Suñu njaboot la ñuy liggéeyal. Te suñu njaboot mooy taalibe sëñ Tuubaa yi.
Dëgg la.
Te ku nekk dañu bàyyi seen dëkk ñëw fii ngir yaakaar.
Dëgg la.
Moo tax itam émission bi mu yaakaaru lool, ba tax na jàpp naa ne looloo tax itam ngeen ñëw fi. Bëgg nañ daal bu ngeen fi jógee, jafe-jafe ndox yooyu mu saafarawu.
Alhamdulilah.
Manque de sécurité bi mu saafaraw. Yaakaar naa ñaar yooyu moom sonal na leen, ndax foo xam ne boo jullee geer booy waaxu di ñibbi sa kër Da ngay gestoo.
da ngay geesoo. Waaw.
Waaw, loolu itam doy na waar trop. Te njublang yi war nañoo bàyyi foofu. Ah, luubu lang yi sax la ñuy wax. Njub moom ku ko def lang ca baax na, waaye luubu lang yi waaw war nañoo bàyyi xel loolu quoi.
Dëgg la.
Baye Amary boobu loo yow loo ci dolli?
Man de am na benn suur ma demoon benn ci sama doom doon céetal.
Waaw.
Ba ma fa jógee ay minuit damaa ñëw ba ci marché bi. Damaa faru yet.
Ah.
Waaw.
Ndax waajal leen.
ba Garage alom gi fekk naa ñett. Ma demaat ba ci yoon wi ma fekk ñaar. Waaye yëpp ma xam ne Yàlla yet wi ma may chance na kon daan ma indil problème.
Ñoom dañuy fréquenter foofu di fa gens xanaa?
Waaw, ay minuit booba ñett fekk naa ko ci garage bi. Ma dem ba ci yoon wa ma fekk ñeneen ñaar toog. Ma demaat ba ci usine waa ji.
Diw bi Sëriñ Lo.
Usine Sëriñ Lo. Ma fekk keneen mu toogaat. Waaye lépp maa ngi sama yet di sukkootu.
Mais nag foofu nag waa police nag wax dëgg Yàlla tëli bi baax na de, mais Mais mel na ne foofu yéen soxla ngeen waa police di fa dugg de.
maa ngi doon sukkootu. Waaw, di fa dugg léegi.
Ak gendarmerie.
Yéen waa police ak gendarmerie yaakaar naa di dugg foofu Touba Njaarim dina baax comme jamonoy corona bi, te feebar moom wax dëgg Yàlla jërul ramas ndax mënoo xamoo foo koy fat.
Waaw.
Yaakaar naa corona jeex na, mais am na leneen lu raw corona lu fa nekk. Muy kenn du de dox guddi. Te xam naa ne dana buñ ci saafarawul bëccëg gi sax dana toll jamono yoo xam ne nit dana bëgg a génn te du génn.
Loolu bëccëg gi. Marché ba ca boppam, jëmmi marché Touba Njaareem.
Waaw.
Man am na bis xëyuma, Yàlla dogal benn borom Jakarta daa ñëw ci marché bi.
Waaw.
Fekk jigéen ñoo xam ne danoo war a yóbbu seen doom muy sëyi nuy jënd ay bagages.
Waaw.
Danoo këf portable am. Ay boori 11 heures ci bëccëg de.
11 heures ci bëccëg, waaw.
Bi ñu ko këfee nu yuuxoo ci marché bi, waajaa ngi aw sama buntu kër ànd ak ki ne ci gannaaw nuy daw lu dul 100. Ndeke booba danoo këf affaire bi, nit ñi topp ko ak i yat ak i xeer.
Mbaa feeñ na?
Mais ba noona feeñul. Dafa daw ba ni mes yoor yoor laa la wax 11 heures ci marché dee boobu.
Mais foofu am na ay jeunes xale yu góor yu fa nekk ñu mën a waajal.
Am na xale yu góor yu fa nekk tuwaar fa kàlla. Am na yu fa ne. Yoo xam ni pom yi noo ngi koy def, di defar seen yaram, di Waaw, di jàng yu bare bari.
Mooy mbiru karaté ak yooyu.
Wax dëgg ñoom it am nay jamono. Bëggoon nañoo sécurité koñ bi ba demoon nañu gendarmerie wut seeni bagage. Mais foofoot ba tey nit ñi ñoo leen jàppalewul tax ndax xale bu fekkente ni jóg na ngir bëgg sécurité koñam. Yéen ñi mag ñi yéen a war a daje xool ataaya ji ju fatt taraj ak suukar di leen ko tegal saa su ne. Bu ñuy génn am lu mën a yéege ci oto yi baa ci sareet yi, waaye loolu dafa mel ni da caa manqué woon nu xaw a tayeel. Waaye gone yi moom jëloon nañu décision sécurité koñ bi ba tàmbali woon nañ ko. Waaye nag ña fa dëkk nag la leen war ñoom it dañ caa xaw a diib. Ba loola xaw a am tuuti nax saay.
En tout cas kon taxaw ku taxaw ku gën a wax ak ndaw ñi. Ndaw ñi am na fu ñuy fréquenté yenn saa yi lu mel ne bitik wala benn béréb boo xam dañ fay toog, parce que loolu ñun commission de veille la, ñun daanañ ko def ay jamono. Daaru ma naan fii nga xam ne booba sax sàcc ganaar yeeg sàcc xar yi, nga xam ne ñun dañuy toog fenn di attaaya ba heure sangam, nga xam ne heure boobu moom ku dégg ñuy wax bukki bu yabee waxambaane ca doxin ba la.
Ca doxin
Waaw.
Loolu doguma la, samay jamono man bi ma fa nee chef de quartier, xale yi dama leen daa woo yëkkati suukar rek war nga jox leen. Dañuy attaaye ba ay 4 heures 5 heures. Foofu lenn lu fay jege amul. Boole kook dañuy doxantu di wër koñ ba. Loolu moom lu baax la, mais jamono yu nu toll nag wax dëgg dafa manqué.
Dëgg la, dëgg la.
Moom dafa manqué. Dafa manqué.
Am na solo Baye Xabaan, xam naa dañuy daal di tàggatoo rek ndax publicité yi mi ngi war a ñëw, ndax war nañu ànd ak ay publicité léegi, ay pub tradipraticien. Su ko defee rek seen kàddu gu mujj ci émission bi ci jotaayu tey bi, xëy na danañ fi amaat yeneen.
Waaw, man de gannaaw bi ma sant Sëriñ Saliou sama sëriñ, ndax mooy sama sang, maa ngi koy ñaanal suñu boroom yokk ay leeram.
Amin, amin.
Woyofal suuf tooy ci kawam. Di santit baay Sëriñ Siise, sama wóllëre la, sama baay la, ak Sëriñ Balla Nger, ak Sëriñ Modou Thiam, ak Sëriñ Pape Sène, ak Sëriñ Saliou Dieng mi nga xamante ni commission may kër yi moo nekkoon suñu jëwriñ, mooy chef de village bu Bokkatu Barak, moo ko yoree. Di santit Bada Gueye di ko siyaare ak Maam Góor Jaw, ñooñu ma lay wax ñëpp ba ci Sulay Badiane, ñoo bokkoon commission maye kër yi. Maa ngi leen di siyaare ñoom ñëpp, di leen balu àq, di leen bal àq.
Jërëjëf.
Touba Njaaréem it, mag ndaw góor jigéen, maa ngi sant ñëpp ca di leen gërëm, cay ñaan Yàlla defal nu xéewal yu saawante baawante barkeb Sëñ Touba.
Amin.
Barkeb Sëñ Muntaxa.
Amin.
Sëñ Muntaxa yi yàgg fi lool ca wér.
Amin, amin.
Yàlla na fi yàgg ca wér.
Amin.
Ba naal yi maamam naal ak magam yi, lépp mu yeggale ko ci barkeb Sëñ Saliou, ci barkeb Sëñ Basiiru baayam ba.
Baye Amady.
Waaw, man de li ma ciy dolli, sëñ Xabaan mii rek laay sant, ndax wax dëgg Yàlla moo ma fi indi.
Jégal tuuti.
Ndax moo ma neen kaay gunge ma ma dem ca rajo ba. Kooku nag moo ma ci boole. Kon nag maa ngi sant bu baax di ko gërëm, ndax moom lu mu nekk boole ma ci. Jërëjëf xam, maa ngi koy sant bu baax a baax. Jërëjëf.
Baye Xabaan, bala ñuy jeexal, lan nga bëggoon a dolli loo xam ne ni amoon nga yéene ak itam ndax am nga loo xam ñuy jégalu rek ci jafe-jafe courant bi, lan nga bëgg a dolli ci loo xam ne ni bëggoon nga ma laaj la ko te laajuma la ko?
Li ma ci bëggoon a dolli mooy ci wàllu sëñ Saliou. Noonu mu bëggee woon Touba Njaaréem, ni la bëggee Bokkatu Barak. Fi Saal Jeng yor muy chef de village ba. Mbusoobe gii sëñ Ceerno Buso yoroon ko, sëñ Saliou joxoon ko ko, noonee la ko bëggee. Noonu de andil nañu ay camion ceeb ma séddale ko.
Loolu moom xam naa ci, xam man Mbusoobe laa dëkk.
Rey na ay nagit ma séddale ko.
Te it yoroon naa fi saret, loolu xam naa ci dara moom.
Andi na fa suukar tudd jeex ma séddale ko. Sëriñ bi ca yemul ci Touba Njaaréem, koñ bu nekk Touba quartier bu
Quartier bu ne def na ko, taat mu jot da ko daan def. Loolu moom man xale laa, mais am na lu ma ci fekke ndax man Mbusoobe gi laa dëkk.
Ak
Man sëñ Thierno may na ma kër.
Jeex na.
Maa ngi nuyu sama xarit Serigne Jili Bousso ak sëñ Abo. Maanaam yërmande bi sëñ Saliou amoon, jàpp ma ni nit dina ko amaati ci kaw suuf.
Ah, yombul la.
Waaw, man dama am na lu ma ci fekk. Loolu moom vraiment sëñ Saliou, ñun ndaw ñi sax ñun ñoo gën a jooy. Man sama taaw moom laa ko tudde bi ma am ci sama ñaareel ba woon. Maa ngi koy nuyu sëñ Saliou Diop, mi ngi jànnatul Maxwaa di jàng ak yaayam soxna Maguette. Mais côté boobu moom vraiment buñ ci duggee sax léegi émission bi yàqu.
Dëgg la.
Ndax yërmande ji mu amoon ci gis nga maa ngi fàttaliku ay jamono. Sëñ Thierno moo tax sëñ Thierno Yàlla na suñ borom yokk ay la xam nga sëñ Thierno yaakaar naa maamu sëñ Saliou la sax xaw ma. Waaw, Te sëñ Saliou dafa amoon kóllëre na ndax sëñ Thierno moomu ca njaareem ba fii.
maam la ci moom.
Waaw, loolu kóllëre sëñ Saliou ab dafa am lu bëri loo xam ne ku nekk ci mbir nga jiite ko, moo xam président nga wala député wala chef de quartier, man ngaa roy ci moom social. Man moom damay roy ci moom social ci Baol Média gi, moo tax daanaka émission sociale yi bari ndax bii ci la bokk.
Dëgg la.
Fi mu toll nii émission bii ngeen def nii ak yeneen, bu dul lu jëm ci ku wàllu njënd ak njaay, boo ñëwee fii dañ la koy may nga def.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, sëñ Saliou, képp ku jiite dara ci jamono yi nga fekkee ci ak dundam, war ngaa roy ci moom muñ, war ngaa roy ci moom yaatu, war ngaa roy ci moom social, yor say mbir di ko joxe ba pare nangoo ñàkk yow.
Wallaahi, loolu am.
War ngaa roy ci moom itam ak wayef. Ñun nag, ñun ñi nga xam dañu fekkee ay jamonoom, xam naa bàyyi see boo doon moom dana jox dara. Fii da nga fiy ñëw doo xam kan kan la.
Dëgg la.
Parce que dañoo fekke ci moom nga xam ne moom da ngay fekk mu toog, mu sol yére yoo xam ne nii bu ko neexoon sol yére yoo xam boo ko sëppee mu taxaw.
Dëgg la. Sëriñ bi àdduna ci boppam moom da ko waroon gannaaw. Woyof googu nga wax it am na lu la ci ump, ndax Touba Njaareem gii daa wax daam kebe ba mu ko koy jox muy remplacer ndaam gi mii. Dana ko daam de foofee mën a yóbbu di la ko jox, dama laa dénk maanaam njaboot ga fa ne. Xamal ne nag ñoom ñëpp bu ñu xajoon ci sama wanag wii, buñ ci xajoon, maa leen di yor, ku ne ma di la joxeel dépense. Bon, boo yeggee nag ma leen téel, jàppale leen ca nga xam ne du nguur. Sëñ bi lii la wax daam kebe seetu la.
Dëgg la.
Yi ba noppi xam le ni lépp lu am ca koñ ba balay dem gendarmerie ba police na mag ña fa ci seen biir du jàll fenn. Sëñ biir daan nañu sant loolu. Diñ ko digal man nag loolu.
Di waxtaane yi xew ci koñ ba.
Waaw.
Am na solo. Kon Baye Xabaan, xam naa dañuy dig daje rek bu soobee Yàlla ñun ak yéen moom. Bëgg naa comme Ibrahima sama doom bi foofu la dëkk, dina fa ñëw ngeen gën a waxtaan ci histoire yi. Maa ngi jéggulu nag ci dérangement bi nga xam ne def ngeen ko, da di rajo moo doy waar rek, kenn mënut a yëkkati lépp toxal ko ci koñ. Waaye daal bu ngeen jógee fii daal seen aajo ji Yàlla na faju.
Amiin, amiin.
Maa ngi nuyu itam sëñ Thierno Ndiaye, mosuñu gisante peut-être xëy na wala booba yàgg na. Xam naa jamono diisoo la woon. Mais maa ngi koy nuyu bu baax. Ndiaye ji rek moo ma jaaxal. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Moom itam comme mi ngi woon ci sëñ Saliou, yaakaar naa jaar moo ko teg foofu. Ñu gën a roy rek ñoom ñi jiite, ñoom chef de quartier yeeg chef de village yi, ñu roy ci yërmande sëñ Saliou. Ak itam tabeem.
Waaw, maanaam Thierno, Alaaji Baara moo ko fa tegoon.
Ah, Alaaji Baara moo ko fa teg.
Bi sëñ Saliou nelawee, la ko fa Alaaji teg. Moom it noonu la fa demee. Mais nag ku baax la Thierno. Ku bëgg nit la, ku bëgg lu baax la, lépp lu nit di yëngoot wax dëgg Yàlla, su ko yëgee dana ca dem ba jeex tàkk. Man ànd nañ lu war a mat 20 at ak nangam. Lii laa xam ci moom, wax dëgg yittey nit moom fu mu koy yëgee dem ca.
Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm ci déglu gi nga xam ne yéen a ko doon déglu Baol Média FM. Bu émission bi jeexee, képp koo xam ne ni bëgg nga ñu dalal la comme nii nga waxtaane li ngay dund ci sa quartier, man nga maa woo ci 77 177 43 70. Numéro bi am na WhatsApp, 77 177 43 70. Képp koo xam ne ñëw nga fi, émission bi nag du émission commerciale, jaayuñu ko, jaayuñu émission bi ak émission jotaay yërmande yi nga xam ne jam émission yiy dimbale nit daal fii kenn jaayu ko. Émission yi ñuy jaay daal mooy émission boo xam ne ni kooka businessman la di wut xaalis, te boo ñëwee sax dinañ ko jàppandal. Mën naa woote ci 77 177 43 70. Ñuy sant bu baax di gërëm kilifa yëpp yi ñuy déglu, di sant Baye Cheikh Gaye Ridial ndax moo ma boole ak sëñ bi. Ci kanam tuuti daa ñëw ak yéen ci publicité. Aajo ji nga xam ne andi nañ ko fi, yal na ko suñu borom saafara. Waaw, yal na ko suñu borom saafara. Kon ñu leen di dig daje si biir ci beneen émission. Ci kàddu gi Modou Diop Thiat la woon, feggoog Jama Cissé ak Fallou Fall ci xarale gi. Jërë ngeen jëf. Ñi ñu doon seetaan ci Facebook bi itam ak ci YouTube, ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm. Yaakaar naa tey sama ñaari góor ñi moom tey ñaawuñu, dañu sañse, kenn kaa ngi sol lu bulo teg mbaxanam murit. Jërëjëf.